Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo jublu woon jaar ci aayaat yi noonu, ndax su dee ne buñ tuddee laaya ji li mu ëmb lépp dañ koy indi, jàpp naa ne liñ ci jàng du bari. Waaye noonu buñ jaaree ci baataan yi noonu, baat baat, suñ ci del suwaatee dana gën a mën a yaatu. Sunu boroom subhaanahu wa taala daa wax ne saa yu ko neexee mu jële leen fi indi fi ñeneen. Loolu ana lu muy wane lu may kàttan sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala nee na saa yu ma neexee ma jële leen fi indi fi ñeneen. Ñeneen ñami indi ay bindeef lañu doon yu bokkul ak yim fi jële. Te loolu ba àddina sosoo ba léegi noonu la tëddee. Sunu boroom subhaanahu wa taala maas gu fi nekk gu nekk, moo xam gu dëng ga la, moo xam gu jub ga la, bu sa diir jeexee bi Yàlla dogaloon danga fiy jóge, ñeneen ñëw. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan ci ay barab yu bare bari. In yasha yudhibukum ayyuha nnaasu wa ya'ti bi axarin wa kaana Allahu ala dhalika qadira. Borom bi nee na saa yu ko soobee mu jële leen fi yéen nit ñi. Yéen nit ñi nag waxut yéen nit ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla wala yéen nit ñi nga xam ne da ngeen a wedd Yàlla. Saa yu ko neexee daal mu jële leen fi indi ñeneen. Ku ne xam ne fi mu toll nii ñi fi nekk ci kaw suuf si, boo xoolee 1000 at ci ginnaaw bokkul ak ñi fi nekkoon. Kon ki talewut loolu war ngaa moytu bu baax a baax a baax mu la fi jële ngir ne dalaa mere di fi indi ñeneen ñoo xam ne ñoom dañuy taxawee lam santaane. Kon in yasha yudhibkum wa ya'ti bi xalqin jadid. Xalq foofu faalun la, waaye daa yor maanaam maf'ul, bi maanaam maxluq. Lu mel ne ngeen ne man amila amalan laysa alay, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, bi maanaam mardud, dañ ko dellu. Faalun bi maanaam maf'ul, dégg nga. Xalq bi maanaam maxluq, hada xalqullah, dégg nga. Xalq itam léeg-léeg mu ñëw yor maanaam masdar, mais ne alaa lahul xalqu wal amr. Borom bi subhanahu wa taala lim teg ci laaya jooju moo di loolu jëfewut Yàlla. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Loola mooy lam wax fee wa kaana Allahu ala dalika qadira. Loolu mooy wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Lu yomb Yàlla la, ndax Yàlla nga koy def itam noo koy gis. Borom bi tekki ne bu ëllëgee yowmal qiyaam, bépp bakkan boo xam ne danga fàggu ay bakkaar ba diis ca gann, bay boo nga xam ne beneen bakkan du la ko gàddul, yaa koy gàddul sa bopp. Maanaa koo xam ne danga def aw njombe, bari bakkaar lool, ba bakkaar yi bo mën naa ca joxe niral, day mel ne dalaa wër. Man kasaba sayyi'a wa axaatat bihi xati'atu wala xati'atu, nga xam ne yow say ñaawteef dalaa wër a wër a wër ba nga xam ne day mel ne dangaa nekk ci biir moom, ñaawteef yu wër la. Kookee borom bi subhaanahu wa taala nee na bu ëllëgee keneen du ko yenul, keneen du la ko yenul, yow yaa ko yenul sa bopp. Bàkkaar yi ngay def yow yaa ciy loru. Bàyyi gi ngay bàyyi bàkkaar yi, yaa ciy jariñu. Xanaa sax àddina ji ñu nekk rek, ku doon waaj a tukki dem Amérique wala ngay dem Italie, ñu ne la ah lii kan baa xam nga ne boo ko yoree doo jàll ca aéroport ba, dañ ko fay tere, danga koy daal di bàyyi fa saasa ndax bëgg a dem. Xanaa kon kuñ ne nangam jii day mën na laa gàllankoor ba doo dugg àjjana, nga war koo bàyyi. Ay bàkkaar dalay tee dugg àjjana, tooñ mi ndeef Yàlla yi dalay tee dugg àjjana, te dangaa bëgg a dugg àjjana. Ndax doomu aadama nag lu metti metti bëgg na boppam lool, bëgg na boppam lool. Li wane ak bëgg boppam daa bari lool. Fi mu toll ni tembe bu amoon luy lore lu feeñ, bala ngaa bëgg kenn di mucc, yow sa bopp ngay njëkk musal ba noppi. Bala ngaa bëgg a musal kenn, sa bopp ngay bëgg a musal ba noppi. Sunu boroom subhanahu wa taala ci alquran daf noo jàngal ne ëllëg yowmal qiyaam kàccoor bi day ngéejoo su doon ne mën naa jot ay doomam, ay doomam dem sawara, moom mu bañ a dem sawara. Yawma idi yawaddul mujrimu, noonu la, law yaftadi min adabi yawma idin bi bani, donte day jote ay doomam boppam ak ay doom ni ñu toll fi doomu aadama. Waaye ëllëg yowmal qiyaam borom bi nee na ndegam waa ji daa doonoon kàccoor rek te mu gis sawara ak nam bindoo, bu ko wóoroon ne bu joxee ay doomam yépp moom mu mucc dana ko def. Yawma idin yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi bani wa saaxibatihi wa axi. Su la wóoroon ne sa soxna bu demee sawara doo dem sawara, borom bi nee na loola ngay def. Sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay mbaa ngeen bokk baay, bu la wóoroon ne mën na laa wuutu ci sawara te nga bañ a dem sawara, loola ngay def. Giir gi nga xam ne dañ caa bokk, wa fasilatihi allati tuwi, su doon ne dañ laa tànnloo ne la ah ñii de buñ doon dem sawara te nga mucc ndax da nga nangu, da nga naan ah kay nangu naa. Bal sax lu gën a yaatu loolu mooy wa man fil ardi jami'an, mbooleem ñi nekk ci kaw suuf ba Yàlla tàmbalee bind ba léegi ay jaam, ëllëg yowmal qiyaam ndegam ab kàccoor nga, buñ la waxoon ne nañ yóbbu ñooñu ñépp sawara te nga mucc, da nga naan waaw. Kon responsabilité bi kenn ku nekk na ci bàyyi xel. Soo xamee ne yaa ngay def ay bakkaar, sa bopp dong ngay yàqal, sa bopp dong ngay yàqal, ndax da nga xañ sa bopp aljana, da nga xañ sa bopp ngërëmul Yàlla, waaye da nga xañ sa bopp itam ak jege Yàlla. Waaye saa yoo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, yaa ngay taxawee julli juróom, yaa ngay jàng alquran, yaa ngay tudd Yàlla, ba tey yaa ngi ci sa bopp de. Li ngay def lépp la cay juddoo ci ay njariñ ëllëg yow yaa ko jariñoo. Ku sant, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Ku ne jar gis li Yàlla sama borom jàngale muy alquran nga jëfe ko, fa man absara fa li nafsi. Ku gindee ko, fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Ku jëf lu baax boppam, man amila salihan fa li nafsi. Lépp lu waay def ci lu baax ci sa bopp nga nekk. Marché baa ngi nii, daa mel ne àddina day nuroo ko marché. Marché bee boo xamee ne suba teel jot na, kenn ku ne indi la muy jaay, bëgg lool ku ko jënd. Bu Yàlla dogalee marché bi tas ba kenn ku ne ñibbi, ndax da nga yóbbaale la Baay Daaw doon jaay? Déet, Baay Daaw lu mu jaay lu nekk da koy def ci jibaam, mbaa mu def ko ci ak nafaam. Yow tam loo jaay def ci sa jiba. Am na ñoo xam ne jaba dañ faa nekk rek di seetaan xumbaayu marché bi donc moo leen fa bàyyi, xumbaayu marché bi rek. Waaye bu marché bi tasee bu ñu ñibbi duñu yóbbu dara. Yàlla mi amul ku ba xam ne addina ji am na fi ñoo xam ne si daa mel ne dañ fay ñëw di seetaan donc dañuy xëy xëy rek ne leen léegi fi jeex na. Waaw, malaaka yi day ñëw ne leen léegi diir bi ñu leen joxoon addina jeex na tàkk, da ngeen ñu ah rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Luñ lay wax kallaa, dañ laa wutal ab diggante boo xam ne mën nga caa wut lu baax, mën nga caa wut lu baax. Bul sàggan ci wut lu baax, bul sàggan ci wut lu baax.
Nit ku bëgg boppam dëgg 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 mooy kuy góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi. Yàlla mi amul ku ba xam ne noonu lu demee. Ku bëgg sa bopp dëgg-dëgg mooy fexe ba doo tooñ Yàlla, waaye doo tooñ sa moroomi jaam itam. Ndax itam mën ngaa bañ a tooñ Yàlla ba noppi di tooñ ay jaam, loolu mu indi la ay gàllankoor yu mag a mag. Kilifa gu baax daa waxoon ne, di joxe niral, mu ne ñun ak tooñ moo ñu indi àddina. Tooñ goo xam ne sunu maama ko tooñoon Yàlla, ndax borom bi moo nekkoon bu laal garab gi, seytaane ñëw iñaane ko, muy dund foofa noonu rek, dund goo xam ne dégg ma li ngeen di wooyee dund gu luxe la, goo xam ne doo xiif, doo mar, doo raflewu, ab jant du la jege fenn. Inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tazmau fiha wala tadha. Seytaane iñaane ko ñëw ne ko: yaa Adam, hal adulluka ala shajaratil xuldi, ndax doo ñëw ma tegtal la garab goo xam ne garabu béel la tudd. Moo mën a fen, Yàlla tuddee ko shajaratul xuldi de, moom moo ci dugal baat boobu, ndax daa xam ne lu doomu aadama bëgg la muy alxuldu, mooy lu éternel, maanaam nekk ci barab sax fatu doo fu jógee. Loolu doomu aadama la ko bëgg. Barab lu mu neex neex neex, bu la wóoree ne ñaari fan nga fay am rek, duutu neexati ci yow, day xaw a naqari tuuti ci yow, ndax xel mi mooy xam ne lii du yàgg, mooy xam lii du sax. Moo tax mu daal di gaaw ñëw indil ko ci ab baat boo xam nekkutoon ci borom bi na ne wala taqraba hadihi shajara doo nga la waxoon. Yàlla waxu leen wala taqraba shajaratal xuldi, waxu leen lool de, wala taqraba hadihi shajara. Moom moo ñëw daane hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulki laa yabla, ak nguur goo xam ne du jeex. Bul ne du ràpp, nguur guy ràpp, ay séré ràpp, nguur goo xam ne du jeex. Ah, gannaaw Yàlla daa bind doomu aadama nag ak bëgg ak béel noonu, bëgg sax noonu, te itam bëgg itam loo xam ne bu ca nekkee du ci jug. Loolu doomu aadama Yàlla ko bindee. Fi ne ko la fekkoon ci ab boutique ngay jaay, mu ne la ah wallaahu de am na loo xam ne su ma la ko defaloon client yi dañuy bari lool sax, lool sax dañuy bari lool. Ah, fi ne borom bitik daa bëgg client yu bari, dégg nga, daa bëgg booy client yu bari. Am na loolu day xam naa bu ma la ko defaloon day njaboot gi dana yaatu lool. Da nit ñi daa bëgg njabootam yaatu. Moo tax yooyu nga xam ne da nga koo bëgg yow doomu aadama, Yàlla mooñale ko, ku lay nax foofu lay jaar. Nit ñi duñ la nax ci loo xam ne amoo ci xememteef lool, loo xam ne amoo ci xememteef ni ku lay nax du jaar foofu noonu. Fi ndel nit ñi bu ñu xamee ne nangam ji sofu la, bu ñu la bëggee nax duñ jaar foofa, duñ jaar foofa de. Xanaa man de xam naa ne boo ma joxoon alal ju jeex dinaa fexe ba nga dem, maanaa damay bañ a tudd ab dëkk fii ci réew mi rek moo xam ne fii dañ naan ah moom doonoo yëpp, waaye dëkk boo xam ne taxul mu am ci dool, taxul daal melu na war a mel daal. Ñu waaj ñëw naan la man xam naa ne boo ma joxoon nangam dinaa fexe ba nga dem ci dëkk boobu ak suñ lu mu foo lu mu fuut du la jaar foofu, waaye dalay nax ci xam naa ne fii ne Sénégal gi ni mu bindoo day waar lool de, boo ma joxoon nangam danaa fexe ba nga dem Italie. Italie, danaa fexe ba nga dem Amérique. Amérique gis nga, xam nga la nekk Amérique, ndax gis nga ña fa demoon ñëw ni seen situation ni mu soppi ko. Moo tax foofu lañ lay faral di jaar. Nit ñi itam gis nga niñ bëggee ay yu yomb nii, dañoo bëgg yu yomb. Xam naa ne sax de boo ma joxoon nangam daanaka rek, daanaka du yàgg dara nga am lu dul jeex. Xam nga ne bu ko defee yow coono yu metti yooyu nekk ci xëy suba teel yéex a wàcc, dégg nga ma sonn yooyu doo ko bëgg, doo ko bëgg. Yooyu fi la ñuy naxee doomi aadama yu bëree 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 bëri. Aadama, Iblis foofu la ko jaar, daa di koy jax-jaxeel, daa di koy waatal moog Xawaa ci Yàlla, wa qaasamahuma ne inni lakuma lamina naasixiin fa dallaahuma bi gurur. Kon addina li nu fi indi mooy laal gu sun maam laaloon lu wërta laal, Yàlla wàcce ko mu ñëw fii ci addina. Léegi nag koo xam ne yow sa maam ak tooñe ko fi indi, ak tooñe ko fi indi, ñaar am na, mooy na nga fexe ba fàttali ko tooñ googu, bañ a tooñaat ki nga xam ne da nga koo tooñoon ba mu indi la fi, bañ a tooñaat ki nga xam ne da nga koo tooñoon ba mu indi la fi. Rabbana zalamna anfusana, moom nangu na ne daa tooñ boppam. Kon bul tooñaat ki nga xam ne moo la fi indi muy Yàlla. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a bokku tëjandoo ci kaso bi, ñoom tam bu leen tooñ. Ak tooña la fi indi, bul tooñaat ki nga xam ne tooñ ga nga ko tooñoon a tax mu bëgg laa mbugale indi la àddina, loolu jeex na. Waaye ñi ngi fi bokkal nekk ci kaso bi itam bu leen tooñaat geneen tooñ gu yees. Loolu boo ko nekkee di jégglu Yàlla, di taxawe ndigali Yàlla yi, li la Yàlla sa borom sant lépp nga di ko def, day dem ba yàgg Yàlla ne ah jaam bii de daa ko yóbbu woon àddina ngir yar ko, ndax tooñ gu mu tooñoon waaye yaru na. Kon nag nañ ko génne ci kaso bi muy nungu siin jim nekk, yóbbu ko fam jóge woon, ndax kat kaso kuñ fay jële.
Dañ la yóbbuwaat fa nga jóge woon, fañ la jëlee woon dugale ca kaso, foofu lañ la yóbbuwaat. Ñun fañ jóge, fan lañ jóge woon ñëw fii? Aljana, foofu lañ lay delluwaat. Boo nekkee nag ci kaso bi, yow fàttaliku woo tooñ gi nga xam ne moo la fi indi woon, di tooñaat Yàlla geneen tooñ ko yees. Sa maam tooñoon ñu indi ko fii, nga nekkaat fi di gënaat di tooñaat yeneen i tooñ. Yow bokkaale Yàlla yaa ko dàq ñëpp, tooñ jaami Yàlla yi yaa ko dàq ñëpp, yaa ngay tooñaat Yàlla, di bàyyi lim la digal julli juróomi, di bàyyi lim la digal ci yi nga xam ne dala ko sant yi moo ca, waaye nga yokkaat di tooñaat ñi nga nekk ci biir, yi nga bokkal nekk ci biir ni usuin muy kaso bi. Ah, borom bi day jekk ba yàgg mu daan ne jaam bi daa ko yóbbu woon àddina ngir bëgg koo yar, ndax mu yaru ba mën a ñëwaat ci këram gi, waaye daa mel ne barab bi da koo far yokk ak féetarlu, kon ñu kaay nañ ko génne yóbbu ko ci beneen kaso boo xam ne mooy gën a metti bii mu ne woon. Tubaab yi am nañ loolu le, ngeen di kaso dugaat ci beneen kaso boo xam ne boobaa gën a garaaw, ndax kaso yi dañoo nekk ay darajaat. Ah, yéen ñi xam kaso yi noonu ci biir réew mi, ban kaso ngeen jàpp ne maanaam boobu moom ku fa dem moom yaakaar na yu foofu moom buñu ne da nga fay dem dong soxna nit ñi dañuy tiit. Waaw, mi ngi mel ne ndax xam nga doomu aadama niñ juboo ci yenn yi rek, ay waa ji daa war a dem xamalan criminel ak chambre criminel yooyu noonu dafa bu dee di yu foofa dee sa waay moom gars yi di lii rek lañ fa yóbbu. Ah, gis nga noonu la amee laza, noonu la amee jahannama, noonu la amee sair, noonu la amee maanaam ay turi sawara yu doy waar. Saqara, saqara ci biir sawara la bokk de, mais dafa am ay degré. Laza noonu la amee kalla innaha laza. Xam nga laza nu mu tëddee? Nazaa li shawa, maanaam wala yasu bi la deru bopp bi, deru bopp bi lay xëcc mu dañ. Nazaa li shawa. Sawara woo kan lay woo? Tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa. Nga demee ci saxara, ña fa nekk mooy ña nga xam daawuñ julli. Ma salakum fi saxara qaalu lam naku minal musallin. Nga xam ne ay darajaat la ci àddina. Gis nga ni mu tëddee, nga xam ne buñ ne waa ji dañ ko war a yóbbu sambur nangam, gis nga di nga waaw nañ yu foofu kay moom saa waay nangam ak nangam. Noonu ñu xamee loolu, noonu la Yàlla sa borom amee ay sawara yi. Almunafiquna fu ñu nekk? Fi darakil asfali minan naar. Innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Kon doomu aadama na xam ne bu góorgóorloo moom mooy texe. Ñu baax ña fa ñuy dugg ëllëg, kenn ku ne war na faa góorgóorlu dugg fa. Fa yonante yi dugg fa, boroom xam-xam yi jëfe seen xam di dugg fa, nit ñu baax ñuy dugg, kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ba dugg foofu. Bu fekkee ne ak jaam Yàlla koy joxe, nga góorgóorlu ci jaam Yàlla yi. Bu dee maanaa bàyyi tooñ a koy tax nga dem fa, nga bàyyi tooñ, jël sa xol bi jox ko sa borom Yàlla, bàyyi ay tereem te nekk ci ay digalam, jub xoccu. Loolu mooy tax nga mën a dem ajana. Yàlla kat la yóbbu ajana, leeral na ko ci alquran. Borom bi kon lii mu wax fii ñu bàyyi ci xel bu baax. Wala taziru waziratu wizra uxra. Waaw, ku àndoon ak kenn ci nun ñi, kooku am visa, moom amut visa, ñoom ñaar kan mooy jàll? Ah, ndax ki amul visa mën naa wax ne sala ngeen baal ma, ma jàpp kii visa bi war na maa mën a yóbbaale. Ah, ndax itam ngeen bàyyi ci xel, kii visa bi war na maa mën a yóbbaale. Mbéj lañ lay def ne foo mas a gisee yóbbu visa bi jàmbur bu yóbbaale kenn, foo ko mas a gisee ci àddina? Demal wuti visa nga naan ma visa bi jàmbur bi. Nit ñi fii ci àddina laa wax, amu ci kenn koy langaamee ci visa sa baay. Ndax yi gannaaw sa baay am na ci saa keke moom, alhamdulilah de, man tam damay àndaale ci boo ca boo demee doo dem de. Dégg nga, passeport mii dong laa wax, bu fekkee nit da koo am, moo xam sa yaay la, moo xam sa passeport, kenn ku ne yaa koy yor sa bopp. Sa passeport bi yow lay jëmmal, yow lay jëmmal. Su ko defee kon gannaaw doo sukkandiku ci sa bos baay, sa baay day moom suba la war a dem, nga ne ah loolu de xéwalee da, ndax moom gannaaw yor na passeport, Yàlla dogal mu yor visa itam, loolu de moom damay àndaale ci visa ba, taaso ca visa ba ak taaso. Boo demee doo dugg aéroport bii ni mu tëddee. Yàlla xam na ne man ba may dem fële Espagne ak ay France ak yooyu, mënuma jaar fenn fenn ci yooyu lu may nga xam ne sama xel yomal xiyam dong lay nekk. Yàlla mi amul ko ma xam na ko. Maanaam ñooñu ni ñu lootaabee seen dëkk yi dafa yéeme, dafa yéeme. Nga xam ne yow yi nga yor sax, yi nga xam ne wërta jàll sax, fa nga koy def ak ya nga xam day sonne kii di wane ne lii lu wërta jàll la, ñu war koo génne teg ko ne la yépp dafa leer nañ. Yàlla moom mi bind jaam ñooñu, xiir leen ci ñuy bëgg a lootaabe seen dëkk yooyu ba doxale ko noonee nu ko raw la Yàlla sa borom aljana. Xam nga ne sëriñ bi maanaam foo xam ne dee amatu fa, màggat amatu fa, Daray coon nekkatu fa, nga defee ne man nga faa jekki-jekki rek dugg fa noonu. Alquran nee na àjjana ka fay dugg mooy ku ragal Yàlla. Jannaati adn tajri min tahtiha al anhar mathalul jannati allati wu'ida al muttaqun ma tilka al jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya. Loolu daa leer sëriñ bi. Kon wala taziru waziratun wisra uxra, fii de àddina noonu rek la tëddee. Wa in tad'u musqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay. Moo tax fi mu mën ngaa gis koo xam ne ñàngal noonu, man Baye Daouda de moom bis boo xamee ne daa am lu ko bëgg a dal, man jaral na ma man mu dal ma, man na ma dal moom tam mañ koo dal. Loolu da koy wax ci aw tàngoor noonu, waaye bu Yàlla dogalee tàngoor wi jeex noonu ba mu dem këram, ñu woo ko téléphone ne ko nun ko dañ laa déggoon ngay wax ne Baye Daouda lépp lu ko nar a dal nar a dal, léegi Yàlla dogal na nag léegi moom jéggal lañ Baye Daouda, waaye yow lañ bëgg nga wuutu ko. Ah, lu muy wax loolu moom ci tàngoor laa ko waxe woon rek, loolu ci tàngoor laa ko waxe woon, waaw. Waaye nañ ma jàppale rek nga xam ne fi bàyyi njaboot gu sew ak yu mel noonu, waaw. Bàyyi leen seen yi ngeen nekkee, bàyyi leen seen yi ngeen nekkee. Suñu borom Yàlla du wax di waxaat, billahi Yàlla du wax di waxaat, Yàlla xam na ko, Yàlla du wax di waxaat. Li wax daa leer nañ nañ, laa mubaddila li kalimatillah, kenn mënta soppi dara ci kalimatullah. Ni nga xamee ne Alxuraan kenn mën cee soppi benn baat, wa maa yastawi jiini ba àddinay tukki, ku fi dugal beneen baat des na ko dindi. Albaxraani ji ma tiim nii, ku fi dugal beneen baat ba àddinay jukki laa wax, xale yu ndaw yi ñoo koy génne. Ku ne woon wa maa yastawi nahraani fii, ku fi dugaloon nahraani léegi ñu génne ko. Waaw, kii li muy wax ni nga xamee ne maanaam alfaas yi kenn mënu leen a soppi, maani yi itam kenn mënu leen a soppi, kenn mëntu soppi maani yi. Nañ ci bàyyi xel. Borom bi nee na doomu aadama ëllëg bu diisee ganna ki bàkkaar, donte daa woo keneen koo xam ne koo jege ci mbokk muy bàyyi, ah bàyyi kaay jàppale ma, bu doon àddina bàyyi ñëw jàppale ko, wala doom kaay jàppale ma, bu doon àddina doom ñëw jàppale ko. Fee nee na borom bi nee na wa in tad'u muthqalatun ila himliha laa yuhmal minhu shay walaw kaana daa qurba. Yàlla itam leeral na fii ne ñi nga xam ne ñoom nga mën a xupp ñu mën a dellu ci Yàlla mooy ñi nga xam ne am nañ xasiyatu. Saa yoo gisee doomu aadama na ah ñoom danañ fay nekk dañ fi wax rek, waaye ñoom xamuñu ne lépp sotti na, dara sotteegut. Dégg nga, sa àddina sax yow daa sotteegut, yow sa jëm yow miy wax loolu sax sa àddina daa sotteegut, waxuma laa sa àllaaxira. Àddina bu ah li ndegen lépp sotti na kay, yow bu lépp sotti ndax ngay xëy di dem ci marché ba. Ah, nit ñi dañuy wax yoo xam ne si dañ koy wax ci seen làmmiñ ñoo ngi lay yem, waaye lépp kay baax na, lépp baax na, wàllu tax nga xëy di dem Italie ak Espagne ak di def ay góorgóorlu ngir fas yéene tabax kër, bu xanaa lépp sottiwul lu tax ngay tabax kër? Ah, lu tax ngay def nangam ak nangam, lu tax ngay nangam? Du sotteegut. Léegi àddina sotteegut dong dong dong, waxuma la ak àllaaxira. Waaye bàyyil xel ne ki nga mën a xupp man koo delloo ci Yàlla mooy ku am li ñuy wax xasiyatu. Moo tax ku am loolu ba ko yonent Yàlla Muhammad du mooyoo wan ko ginnaaw, Yàlla yeddu ko ca loola. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha, ba noppi yow fa anta anhu talaha. Ndax moom jumtukaay bi nga xam ne kum nekk ci yow buñ la waaree nga waaru mi ngi woon ci moom. Borom bi ne kon ñiy taxawal julli te amal ëmbal Yàlla xasiyatu, ñooñu kott nga mën a waar, ñooñu kott nga mën a xub. Borom bi tekki ne wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi wa ila Allahi almasir, wax naa ko léegi. Borom bi itam fii dafay indi yoo xam ne dëgg la mu fasru ni al ama dañ koy tekkee koo xam ne daa am ngëm gu nekk ci moom, daa nekk ak wedd gu nekk ci moom, muy kii ak kéefar gu nekk ci moom. Albasiru nekk koo xam ne si dégg nga du ko du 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 day ko gëm Yàlla. Waaye li gën a kii daal mooy fii Yàlla yi mu fi wax daa leer, mooy yii moom dañoo mënta yem. Koo xam ne daa silmaxa bu àndoon ak ku silmaxa wut, ki silmaxa bu wutul ab tum, xam ngeen tuma, tum mooy yet woowu nga xam ne si ci lay sukkandiku ngir xam di làmbutu noonu. Gumba day yor ab tum ngir mën a xam la koy gàllankoor ca yoon wa, ba du daanu ci kàmb, du dal ci kaw dara itam. Xam nga ne yow da ngaa soxla, yow mi nga xam da ngay xool ndax da ngaa soxla ab tum, soxla woo ko. Ko gisoon kuy xool ni yoru tum nii di dox nii di yoru tum nii, nit ñi di kii lu ko dal, maanaam li mu yor aju woo ko, soxlawu ko, soxlawu ko. Noonu itam ki nga xam ne Yàlla da ko jox njubug alquranul karim, Yàlla lim jàngale leer ci moom, afaman yaalamu annama unzila ilayka min rabbika alxaqu, xam ngeen ne kooku mënta yem ak kaman huwa ama, mënta yem ak ko xam daa silmaxa. Naam, xam naa ulama yi foofu la ñuy sukkandiku di wax ne ama fii borom bi da ciy junj koo xam ne si day talax talaxi rek, Xamut li mu war a def. Albasir nag mooy junj koo xam ne moom li mu war a def xam na ko, ndax am na xam-xam. Lëndëm ak leer duñ yem. Fu lëndëm ak fu leer ku ne xam ne yemuñu. Aw naaj ak ker, yéen ñëpp xam ngeen ne yemuñu. Naaj wa kenn du fa noppaloo, naaj kenn du fa noppaloo. Indil ma saa matelas bi ci naaj wi, damaa bëgg a noppalu, kenn du ko dégg. Saa ndox mu sedd mi indil ma ko fii ci naaj wi, moog saa matelas bi kenn du ko wax. Ku bàyyi woon ba naaj bi tàng jër, nga am koo sant ne ko jël ma saa matelas bi nga tegal ma ko fee ca naaj wa, te itam saa ndox mu sedd mi nga yóbbul ma ko fee ca naaj wa, man dama lay njëkk lijjanti mooy yow est-ce que wéra di woo. Ndax loolu doomu aadama yi ni Yàlla bind nit ku nekk xam ne aw naaj moom du fu ñu noppaloo. Waaye yóbbul ma saa ndox mu sedd mi ca ker ga ak saa matelas bi ca ker ga. Boo demee nag wala di ko tàllalu lool, fas yéene féexlu, dégg nga, ta léeg-léeg sax nga taal ab kilim wala sax nga taal ab wantilo, yëg ne da ngaa soxla am péex, te ni nga soxlaa am péex noonu ngay moytoo aw naaj. Kon ñaar yi yemuñu. Wala zill wala alxaruur, ñi nga xam ne dañuy dund ak ñi nga xam dañoo dee itam ku ne xam ne yemuñu. Demal da ci armeel ya, ña dee noonu ñoom ñëpp bàyyi nañ ay kër, ñu ci bëree bëri bàyyi nañ ay jaboot, mënuñoo lijjantee di dara am déet. Dañ leen di lijjanti léegi léegi seen bi yëpp dañ koy lijjanti. Ki faatu dañ koy sang, dañ koy wëlbati, dañuy àgg sax ci ay cëram foo xam ne moom ba muy dund rek kenn ñi mu talaal foofu, kenn ñi mu koo laal. Ku faatu fii buñ lay sang danañ laal ci say cër loo xam ne si kenn mësu koo xalaat, kenn mësu koo xalaat. Kon dund daa mënta yem ak dee. Kon ñiy dund ak ñi nga xam ne dañoo dee, borom bi nee na yemuñu. Mu teg ci ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne Yàlla day kum bëgg nga dégg dëggam gi dana la ko dégtal, waaye kum bëggul nga dégg dëggam gi dala koy xañ. Walaw alima allahu fihim xayra la asmaahum. Waaye ku Yàlla bëgg ci moom yiw dalay dégtal alquran, nga daal di xam léegi li Yàlla sa borom di wax, donte mënoo xam lépp itam, waaye yow sa dund gi fas yéene wu ko tabax ci ay caaxaan. Nee na ñoo sambam goromati njaay ak diw na diw waxoon na fi léegi, loolu da di dund. Dund gi mooy xam li Yàlla wax nga jëfe ko. Waaye Moussa Ndiaye waxoon na fi li, mos naa toog ak Samba Ndiaye ñuy wax ba yooyu yëpp qiila wa qaala du dund. Qaala Allahu mooy dund, wa qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga ñi dëgër bopp, ñi nga xam ne Yàlla daa dugal ñoom ñu war a kii, kenn mëntu dugal seen bopp dara. Ñu toll nii boo doon desaare nii sax, bu doon yaa nga di ko dugal ci wet kii bi jamono ji muy jàll nii, am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy bind luy wane ne jamono bii may tafsir nii, am na ñoo xam ne ñu ngi bind wedd rek def kii fo, te kat kooka du jëriñoo dara ci li ngay wax nii. Waaye moom looloo ko neex daal, maanaam moom du jéem a xool kii li muy wax lu mu doon ngir ndax est-ce que Yàlla lay wax, est-ce que moom, est-ce que lii amulu ma njëriñ, déedéet. Moom kay maanaam faw daa rek. Waaw, weddikat bi yi ngeen bàyyi koo xel, yi Xaadim Njaay bi daa bokk yi weddikat yi noonu, ah noonu la ñuy def. Waaw, loolu xam naa seen mbir ni mu tëddee ci yonente yi lañ ko tàmbalee woon. Yonente daan ko ba àggal saawaay, ñu ne ko dégg nga ab dof nga, yaa ayyuha alladi nuzila alayhi dhikru, mu ne ah waaw, xanaa da ngeen di jël li may wax, ñu ne ko innaka la majnun, dof nga def dof. Yonent Yàlla Muhammad nee nañ ko da ngaa dof. Yàlla nee na amul benn yonente bi musa ñëw. Kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasul illa qaalu saaxirun aw majnun. Moo tax loo dégg yow mi yooteel Yàlla am na lu ko gën a rëy, ña la gënoon a baax dégg nañ ko. Borom bi nee na ni nga xamee ne ñi nekk ci bàmmeel yi mënoo leen a dégtal lu ñuy mën a gindeekoo ndax dee ñëw na, kadalika doo mën a dégg nga gindi ñi nga xam ne ñi ngi dund naam, waaye daanaka ñoo ña ca bàmmeel yi ñoo bokk benn àtte. Laay ji nag tekkiwut ne ku nekk ci bàmmeel doo dégg, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Badar da daan def bu gañee ab xare Badar, bu notee ay noonam dafay am ñetti fan door a ñibbi. Ah Badar bañ amee ñetti fan daa dem ca fa gaaye tëdd, fa noonu Yàlla ya daanu, mu daal di taxaw daa ne yaa Hisham, yaa Shayba, yaa Walid. Omar ne ko ah da ngay woo ñoo xam ne si dañoo faatu. Mu ne ko ñii lii may wax nii du yéen, yéen a gën a dégg lii may wax ci ñoom, dégg nga, dañoo mënta tontu rek. Comme taxawee xam nga lu ma leen wax, da leen inna Allaha waadana waadan xaqa, daal bu doon dëgg lanu daaloon te loola def na ko muy ngañaay lii mun waxoon.
Yéen nag noo ngi leen di laaj ba xam la leen Yàlla sa borom daaloon, te mooy bu ngeen topput mu tàbbaleen sa war a, ndax loolu yéen, ndax loola fekk ngeen ko muy dëggam déet? Omar ne ko waaw, atasma'u a tunaadi qawman qad juyifu, ndax da ngay wax ñoo xam ne ay medd lañ. Mu ne ko ñii li may wax ñu ngi koy dégg de, dañoo mënta tontu rek. Yonent Yàlla Muhammad leeral nañu ne néew bi buñ ko suulee dana dégg qar'a ni'aali naas, ñi nga xam ne ñoo ko doon suul seen dàll yi, ah, waaye dégg goo xam ne da ngay mën a tontu nag, dégg googu mu amut. Dégg goo xam ne da ngay mën a tontu ka nga xam ne yaa ngay dégg, loolu mu amut. Booy dugg ci biir bàmmeel itam da ngay ñaane rek, mooy wane ne assalaamu aleykum diyaara qawmin mu'minin, wa inna insha Allah bikum la laaxiquun. Woote boobee ngay woote di leen nuyu, loola day wane ne mën nañoo dégg, waaye nag du dégg gu ànd ak tontu, du dégg gu ànd ak tontu. Kon laay ji dëgg la, am na ci woroom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ci bëgg a jaare wane ne day tegtale ñàkk déggu ñi nga xam ne si ñu ngi biir bàmmeel yi. Waaye bu dee kon loola bu nekkee jël lañ xadis yi, day nekk am boo xam ne mu xasas lay doon. Borom bi tekki ne yow Yàlla dalaa yónni ci dëgg, nga ñëw di bégle, waaye nga ñëw di xuppe mboolem xeet yi nga xam ne ñoo fi jaaroon itam. Suñu borom yónni woon na ca ñoom ku leen doon xupp. Amul wenn xeet bu ma sa jaar fii ci kaw suuf lu ma Yàlla yebaloon nag ku lay xupp. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Umma bu fi ma sa jaar Yàlla yónni na ci ñoom ndaw. Borom bi itam ne ko bu fekkee nañ laa weddi, na nga xam ne ña la jiitu woon nañ leen a weddi, ay yonente ñëwaloon nañ leen, indi leen ay firnde yu leer, ay firnde yu bari yu bokkut. Isa lam indi woon, Musa lam indi woon, Daawuda, yooyu ñoom ñëpp kenn bokku ci suñu borom loo indi. Ay bayinaat yu wér lañ fi indi, indi ay téere yu bàyyi ko ci Yàlla, waaye dañ leen a wan ginnaaw. Borom bi nee na moo tax damaa mujj alak ña nga xam ne ñoom laa yónnee woon ci ñoom. Borom bi tekki laay joo xam ne lim ci wax nii bokk na ci li ma neex man ci wax Yàlla, te xam naa dana neex bépp jullit, mooy li muy wax dañ ci mën a dut baaraam. Nañ ma jox saa mbuus gee, dégg nga. Suñu borom Yàlla sama borom daa wax ne xanaa da ngeen a seetluwul ne maa wàcc am ndox mu bàyyi ko ci asamaan, ma génne ci ay meññet yoo xam ne maanaam alwaani dañoo bokkut. Dégg nga, lii man maa ko jënd, bi may ñëw laa ko jënd, ndax xam naa ne na xaw a gaaw tuuti. Waaw, ay meññet yoo xam ne fii alwaan yi bokkut la, maanaam wirgo yi bokkut. Lii lu mu doon, gis ngeen lii déem la tudd, xam ngeen ko, ma xam ko ni mel. Taxawal ni ma jox la, taxawal, taxawal, kaay ma jox la, ñëwal bee, ñëwal, teel ma lii. Lii nu mu tudd? Pomme. Ndax moo li ñoo nuroo? Déedéet. Lii nu mu tudd? Ci masara la. Ndax moog li ñoo nuroo? Déedéet. Lii lu mu doon? Banaana. Ndax lii moo nuroo? Lii lu mu doon? Ndax lii ñoo nuroo? Jox ma. Lii lu mu doon? Ndax ñoo nuroo? Lii lu mu doon? Ndax li ñoo nuroo? Lii lu mu doon? Ndax ñoo nuroo? Bu dee yóbbul ma fi ma àggale sa tafsir. Lii gënuma leen koo xam. Dégg nga? Alam tara anna Allaha anzala min as-samaa'i maa'a. Lii ci menn ndox la ko Yàlla defaree. Dégg nga? Menn ndox ci la Yàlla sama borom liggéey lii. Menn ndox ci la Yàlla liggéey lii. Mbooleem ku ngeen fi jaamu te du Yàlla mënut lii. Ku ngeen fi yaakaar te du Yàlla mënut lii. Ku ngeen fi wéeru te du Yàlla mënut lii. Yàlla mi moom jaam ñi moo leen bind di leen jox yii ñu koy jëfandikoo. Yusqa bi maa'in waahid wa nufaddilu, xoolal, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukli. Daaw daal lekkal ma fii tuuti. Tafsir bi moo tey ji tafsir ab tafsir lay doon. Mosal ma doon. Waa léegi jàppale ma ci lii. Ñaar yooyu la nga may lijjantil alma jox ma. Waaw. Dañ ci sant Yàlla fii lii ñu def nii. Ndax ñoo bokk lu ñu saf? Déedéet, jox. Yóbbul ma li nga dencal ma ko, ma àggale sama tafsir. Alam tara anna Allaha anzala min as-samaa'i maa'a fa akhrajna bihi thamaratin subhanallahi al-azim. Subhanallahi al-azim. Sunu boroom Yàlla day Ku mbugal ëllëg rek yaa ko def. Yàlla ku mbugal ëllëg yaa ko def de, Yàlla xam na ko. Yàlla li muy wax leer na nañ. Gis nga lii mu wax ci samaraat yi nga xam ne muxtalifan alwaanuha, loolu moo am ci aljibaal, montagne yi am na ca ay judat. Judat jamu juddatun la, du jamu jadid, ndax jadid boo ko doon jamu, dégg nga, judadun ngay wax, judadu al judut, judut ngay wax, judut, judut mooy jamu jadid, judut. Amma judat nag moom jamu juddatun la, mooy aw rëdd. Dégg nga, xoola Yàlla sama borom, waxuma la sax ay montagne, waaye xoola sama baaraam, sama kii ni mu ko rëddee nii. Ah, kenn ku ne tàllal ab baaraamam, xool ni ko Yàlla sama borom rëddee ay rëdd. Loolu mooy la ñuy wax judat. Ay judat mooy ay rëdd yoo xam ne dañoo nekk ci montagne yi, yoo xam ne nañu mel bokkut. Yii dañoo weex, yii dañoo xonq, yii dañoo ñuul kuk. Borom bi nee na même ci wa mina naas, su ma guddoon kii sax damay indi ay nit yoo xam ne dañoo bokkut xeet. Ab pël laay indi teg ko fii, indi fi ab séeréer, dégg nga, ma indi fi ab njaago, indi fi ak nangam, ma jër sax ma indi kenn, waaye xool leen ñii rek. Kenn ko ne fa nga nekk xoolal ña nga nekkal te nga bokk leen aw xeet rek. Wa minan naasi, noonu la amee ci nit ñi. Wa dawaab, dawaab dugalaale na gunóor yeeg soccet yeeg mboolem yoo xam ne mi ngi ci kaw suuf si, yaddi bu ala wajhil ardi dugaale ci biir. Al an'am muy xar yeeg bëy yeeg gëléem yeeg yëpp, benn bukk ci xeet, muxtalifun alwaanuhu kadalik. Moo tax Yàlla teg fi ne innama yaxsha Allaha min ibadil ulama, maanaam ñi ëmbal Yàlla xasiyatu ñooñ ñooy ay woroomi xam-xam. Maanaam xam-xam du caagi ne mooy ay saqaafa, culture, ñoo waaji daa yaatu culture, xamal lépp ci wàllu culture. Italie kañ la soso woon ak ñaata président ñoo fa ma, loolu ngay wax dëgg la de, man xam naa ne culture la naam. Ñu naan culture, waa ji nag waa ju am culture générale la. Culture générale baax na naam, waaye est-ce que am na fii, xam na fii dara? Léeg-léeg gis waa joo xam ne fii sëñ bi maanaam bu toogee ni bay wax yëf yi, taalif ñu ko njëkk a yor, fi mu jaaroon, dégg nga ma, maanaam wàllu lu aju ci wàllu géographie, montagne yi féete foofu, ñaata ñoo fa nekk, yooyu buy wax noonu da ngay xam ne kii li muy wax lu mu xam la, li muy wax lu mu xam a xam la. Waaye xam-xam yooyee Yàlla tabaxu ci al li ñuy wooyee ñi ko ëmbal xasiyatu, maanaam ñi ko ëmbal xasiyatu la tudde al ulama. Ñi wooye ay mufakkiroon ak ay falasifa, ñooñu Yàlla tudde wu leen ay ulama. Ñi ëmbal Yàlla xasiyatu, maanaam ragal ko, ragal gu ànd ak màggal, ñooñu la Yàlla wax ne ñoom ñooy ay ulama. Te ñooñu dong ñoo mën a ñi xam Yàlla ay turam, xam Yàlla ay melokaanam, xam Yàlla kàttanam, xam Yàlla sañ-sañam, ñooñu ñoo mën a ëmbal Yàlla xasiyatu. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Al ulama mooy failu yaxsha ji. Innama yaxsha Allaha, Allaha ji maf'ulun bihi muñ jiital. Maanaam al ulama Yàlla da ko xasru, mooy innama yaxsha Allaha min ibadihi, maanaam ci biir jaami Yàlla yi ñi nga xam ne ñoom ñoo cay alu ay ulama fa Yàlla, ñooy waroom xam-xam yi fa Yàlla, ñooñu dong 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 ñoo mën a ëmbal Yàlla xasiyatu. Wala ma jaaraat, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, maanaam al ulama ña Yàlla tudde ay ulama ci biir jaamam ñi mooy ñi am xasiyatu, ñi am ragal Yàlla gu ànd ak xam Yàlla. Yàlla ku ko xam bi asmaihi, Yàlla ku ko xam bi sifaatihi, Yàlla ku ko xam bi afaalihi. Mbindeef sa fukki xel du xalaat Yàlla di xalaat mbindeef. Yàlla kay la sa xel di aju ca màggaayam gaag ca kàttanam gaag, sa xel nekk ci mbindeefam yi nga xam ne da leen a bind. Waaye sa xel di nekk ci mbindeef di nekk ci Yàlla moom déedéet. Ko xam Yàlla dëgg-dëgg du def noonu. Man ngaa yéem Yàlla ci am mbindeef mu bind, moo xam da koo def muy ku ragal Yàlla, moo xam da koo def muy ku bari xam-xam, moo xam da koo def muy ku bari ay kiimtaan yu Yàlla jaarale ci loxoom, ngay ca yéem Yàlla, nga yéem Yàlla ca kooka, nga yéem Yàlla ca kooka. Waaye yam ca kooka nag moom déedéet, doo gis ku xam Yàlla mukk du def loolu. Doo gis mukk ku rëyal Yàlla, ku rëyal Yàlla ci xolam, maanaa muy rëyal doomu aadama ba bu amee ay jafe-jafe, bu amee ay xat-xat lépp di dellu ca doomu aadama jooju. Déedéet, ku xam Yàlla def loolu. Ku xam suñu borom Yàlla dana nangul mboolem jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla defal na leen ay ngëneel, defal leen ak mbaax, waaye dana xam ne duñu Yàlla, jegewuñu Yàlla sax nag. Xanaa bala ngaa jaawale Yàlla ku dul Yàlla, xanaa bindeef Yàlla yi rek bokkuñu. Pouvoir bii nga xam ne si tey borom réew mi da koo am, Yàlla dénk ko pouvoir boobu, ndax moom nga am yow? Ah.
Tolloowut. Te ay mbindeef ngeen, kii nekk rais, kii nekk maanaam maruus, te nit ñi xam ne yemewu leen, te ñaari mbindeef ngeen. Kon fa kay fa Yàlla ak mbindeef, fa kay fa Yàlla ak mbindeef? Bu bi sot Yàlla dina ko misaal ci Alquranul Karim. Mbokki jullit yi, bi ñu jógee foofu yi, sunu borom Yàlla subhanahu wa ta'ala tëjee laaya ji ci ñaari turam, muy Aziz ak Gafuur. Aziz aw tur la bu màgg, mooy ko not ñëpp. Yàlla na nu notal képp ku bëgg lor ci noonu, Yàlla na nu notal képp ku bëgg musiba ci mbooleem jullit ñi. Koo xam ne ku gëm Yàlla la, ku bëgg ci moom musiba, Yàlla na Yàlla sa borom subhanahu wa taala dox diggante kookee ak musiba moomee. Aziz, ay waay, ko xam al Aziz waay, maanaam Aziz dëgg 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 dëgg, wal yaasu billahi taala sax maa ngi kii naan dëgg dëgg dëgg, mel ne damaa xam dëgg dëgg al Aziz. Ñu baal ma ci baat boobu, waaye li ma xamagus néew ci al Aziz, man li ma ci xamagus néew mooy doy na daa doy wéeruwaay. Dégg nga, maanaam al Aziz ku ko xam, boo tëddee la nga war a nelaw ngay nelaw, waxuma la boo da nga yandoor déedéet, waaye la nga war a nelaw ngay nelaw, ndax da ngay xam ne dara mënta agsi ci yow, dara la gën a maanaam am mënu ma koo sax misaal. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ne al Aziz ku ko xam, maanaam la gën a tuuti ci xeetu ragal doo ko jëmee ci mbindeef, doo ko jëmee ci mbindeef, ndax xam gooy xam Yàlla ci woon ni mu doonee al Aziz, maanaam ni mu note jaam ñi, nga xam ne kenn ci ñoom kuy yëngu lu cooli bëri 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 bëri, liy am mooy lam dogal dong. Wala loolu soo ko xamee ana looy te ndegam lu yëf yi bëri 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 bëri, lu cooli bëri bëri, lu kërti kërti ji bëri bëri, lam dogal dong ngay am, lam bindu dong ngay am. Kërti kërti ji lu mu bëri bëri, xaat xaat ji lu mu bëri bëri, la Yàlla bindu dong ngay am, amul leneen luy am lu bokkut ak loolu. Ki nga xam ne ndeysaan dana la yusibana illa ma kataballahu lana, la ñu doog huwa mawlaana, dara mënu noo dal lu may la Yàlla dogal ci noonu, illa ma kataballahu lana. Loolu jaam bi ko xam day noppalu, day féex, day nekk ci jàmm. Tur Yàlla yi ñi ko réere ñu ngi ci ay xat-xat yu méttee métti, Yàlla xam na ko. Naka ngay tiite te xam ne al aziz mooy sa buur, al qawiyul aziz? Naka ngay tiite, dégg nga, ci wërsëg te xam ne ar razaqu ci bopp mooy sa buur? Nan ngay maanaa xaw a naagu noonu te xam ne ar rahman ar rahim mooy sa buur? Naka ngay nekk ci ay tolof tolof te fàtte ne al latifu ci boppam mooy sa buur? Soo ko toppee du jeex. Naka ngay tiite ci say bàkkaar ba mu nar laa indil ay jafe-jafe te nga fàtte ne al ghafaaru mooy sa borom, al ghaafir mooy sa borom, waaye al ghafuuru mooy sa borom? Tur Yàlla yi dalay may ak féex, da ngay dund am péex mu doy waar moo xam ne Yàlla suñu borom rek koy xam. Léeg-léeg sa xel mi nekk ci wenn tur Yàlla woo xam ne si dana xaw a yóbbu, xaw na laa mën a yóbbu sax ay xaw na laa doy dund sax nag. Bokk na ci mbaaxu Yàlla sama borom ni mu tasaaree tur yi ci Alxuraanul karim. Néew na ngeen gis ab laay ju jeex lu may nga dana ko jeexalee aw turam. Moo tax ki xam boroomam dëgg-dëgg mooy ki ko xamee ci ay turam, ki xam boroomam dëgg-dëgg mooy ki ko xamee ci ay melokaanam, ki xam boroomam dëgg-dëgg mooy ki ko xamee ci ay jëfam. Mbokk yi, suñu boroom Yàlla da cee teg ne ñi nga xam ne ñi ngi jàng alquran te dëkke koo jàng nag, yetluun la wax, waxuñu talaw. Inna alladina talaw, waxu ko talaw. Inna alladina yetluuna, nga xam ne jamono jii ñu ngi koy jàng, bu ca kanamee ñu ngi koy jàngaat, bu ca kanamee ñu ngi koy jàngaat, ñoom dañoo dëkk ci di ko jàng. Maanaam dañoo dëkk ci di jàng téereb Yàlla bi, yokku ca di taxawal julli. Gis ngeen alxuraan, jàng alxuraan ak julli ni leen Yàlla yi lënkale, seetlu ngeen ko ci alxuraan. Ko ci teewlu jenn laay rek na ma koy indil. Jàng alxuraan ak julli laa wax de. Utlu maa uxiya ilayka min alkitaabi, lu ci topp, wa aqimi salaa walladina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu salaa inna alladina yatluuna kitaaballahi, lu ci topp, wa aqaamu salaa. Mën a julli alxuraan ci boppam moo yor xorom si, xoromu si julli alxuraan ko yor. Rëyaayu julli naam mi ngi ci biir rukoo yi, mi ngi ci biir sujjóot yi, waaye ci alxuraan la gën a rëyee. Taxaw ne jodd ci kanam Yàlla di ko di jàng ay waxam. Ñi nga xam ne dañoo dëkk ci jàng alxuraanul karim, jàng alxuraan la wax, jàng téereb Yàlla bi, ñu dëkk ci jàng téereb Yàlla bi ba noppi di taxawal julli, ba noppi nag li leen Yàlla jox ci alal ñu ciy jël di ko joxe sirran wa alaaniya. Bul ne sirran moo gën, bul ne alaaniya moo gën, waaye da nga naan benn bu ci nekk moo gën fam war a dem. Dégg nga, benn bu ne fam war a dem moo ba gën.
Benn bu ne fa mu war a dem moo fa gën. Loolu Ibnu Usaymin rahimahullahu taala wax. Ñooñu ña nga yaakaar am yaxantu moo xam ne du ma sa lamb. Kon yow mi nga xam ne ngay jàng alxuraan, yow mi nga xam ne ngay jàngale alxuraan, borom bi nee na yaa ngi yaakaar yaxantu moo xam ne du lamb. Dana la fay moom Yàlla ba mat sëkk, du la deseel dara. Ndax sax ki la mën a fay dëgg-dëgg mooy ki xam dëgg-dëgg valeuru li nga xam ne moom nga koy gaaral. Soo doon gaaral nit dara te xamul valeur ba, mën na la caa fay loo xam ne day yées. Su borom Yàlla moom daa xam tolluwaayu waxam ji, moo tax bu la cay fay lam la cay fay day mat sëkk, waaye du yem ca fay ga, waaye dala cay lan dolli. Wa yazidahum min fadli, borom bi da leen di fay ba ñu matal sëkk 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 sëkk, mu dolli leen loo xam ne min fadlihi la koy jële. Min fadlihi da lu ca jóge xam naa dana baax. Min fadlihi da ko bàyyi noonu rek, mi ngi mel ne wasalullah min fadlihi, waaye min fadlihi fi dolli tembe maanaam daanaka xawisu koo mën a xam dëgg-dëgg. Maanaam ngëneelam daal, ngëneeli Yàlla yi ñami dolliwaat te loo ca ngëneelam yi lay jële di leen jox, ngëneelam yi kenn xam. Wallahu dul fadli al azim, dégg nga, wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu dul fadli al azim. Dul fadli al azim nag ku muy jox ca min fadlika, min fadlihi, dana la jox loo xam lu am solo doon. Yàlla nu Yàlla dimbale ci fadloom, Yàlla na nu Yàlla saa borom dimbale ci fadloom boobu muy wax ne da koy faye waa alquranul karim. Yàlla na nu sunu borom Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem bañ a topp ci dara ci sunuy tolof tolof ak sunuy ñaawteef, xanaa mu baaxee na ci mbaaxam googu noonu ak yërmaandem gi yaatu jooju, ba ëllëg yowmal qiyaam mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañ leen di sant ñuy jàng alquran di yéeg. Maa ngi wax ne bépp jullit bu bëgg ci Yàlla ay xasanaat nay bari lu muy jàng alquranul karim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne téere bi aw loy lañ ci fay, wenn loy fukk. Xam ngeen aw loy, loy fukk. Alam nashrah 70 tiyaaba ngay am. Alam nashrah boo ko wàññee 70 araf ngay am. Loy mooy aw araf, mooy lettre. Suñu xoolal boobu téere rek. Moo tax su ma gisee ndeysaan ndaw loo xam daa fonk alxuraan, dama koy ñee. Te itam nag maanaa ñu mu baal ma, waaye daa koy bëggaale itam mu baal ma, bu fekkee loolu dama koy baaloo. Maanaam yittewoo gi mu yittewoo alxuraan di ko jàng noonu, di yow ci injël di jàng alxuraan, loolu ku am ndimbal la koy def de. Alxuraan ku am ndimbal la koy jàng de. Waaw, ku am ndimbal dëggantaan dëggantaan laa wax mooy jàng alxuraanul karim. Ndax téere bi Yàlla daa dogal, saa bu Yàlla bëggee ci nit ki aw yiw rek da ko ciy xiir. Suñu mbokk jinne yi ba Yàlla bëggee ñu gindee ko da leen xiir ci ñu diglu ci alxuraanul karim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng alquranul karim da ngay yëg ni muy jeexitaloo ci jàng gi nga koy jàng. Omar amoon na ñaari rëdd yu nekk fii yoo xam ne ay ronkoñ la, jeexiti ronkoñ ngir bari jàng alquranul karim ci bu koy jàng jeexit ji. Omar, Abubakar moom mënta woon a jàng lu bari. Abubakar kaana asifan, rajulan asifan, moom bu jànge moom tuuti lay jàng daal di àgg moom. Waaw, tuuti rek bu ko jàngee ci alxuraan. Ba léegi noonu am na ñu ko Yàlla saa borom defal. Maa ngi dégg benn borom muy am ku muy wax gànnaar ne kooku boo jàngee alxuraan nii moo xam yaa ngi koy tëjul moo xam tëjuloo ko, booy tàmbali rek muy jooy. Maanaam moom alxuraan màggaay wax ji moom lay gën a yëg ci yow li nga yow miy jàng sax. Nee na moom fekk yow miy jàng sax taxut nga kii ko loolu, waaye bu la déggee ngay jàng rek da ko ji day tàmbali sotteeku. Ngir lan? Rëyaayu jëmmi wax ji ci boppam. Moo tax ku Yàlla bëgg a dimbale day màggal ci sa xol alxuraan, nga xam ne yow jëmmi alxuraan mooy màgg fi yow. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne alxuraan daa màgg ci seeni xol. Yàlla nu Yàlla boole ci ñi alxuraan màgg ci seeni xol. Ki alxuraan màgg ci xolam, kooku lu tuuti ci alxuraan day mën a jeexital ci moom jeexital ju rëy rëy, ju mag a mag a mag. Waaye nag léeg-léeg doomu aadama téere bi suñu borom da ko ci da koy dëdd léegi moom. Day mel ne wala yaasu billahi taala du xëy di ci jàng dara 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 dara. Soo ko joxoon nii sax bu ko xoolee daanaka da ko xaw a yemaleeg yeneen kii téere bi ak musiba la nga di ko yemaleeg beneen téere. Waaw, yëmut ak dara. Ni nga xam ne Yàlla laysa kamithlihi shay, alxuraan noonu la demee. Yàlla mi amul kumpa xam ne noonu la alxuraan demee. Yàlla ni mu wuuteeg bindeefam yi noonu la waxam ji wuuteeg jeneen wax ju mën a doon, wax ju mën a doon ci àddina ak ku ko mën a wax, ak ku ko mën a wax. Est-ce que man ñeme naa sax di soreele wax jooju ak ci naan daa toll ne diggante xaw ma nu mu toll sax, sore yaan toogi xaw ma nu mu toll sax, Yàlla xam na ko. Diggante waxe Yàlla ak waxi mbindeef ni distance ba na mu soree mënuma ko xam man. Xanaa ni Yàlla soreeg jaam bi rek, ni jëmmi Yàlla soreeg jëmmi jaam bi, dégg nga, noona la waxam ji soreeg waxi keneen ku mën a doon. Moo tax ab jullit alxuraan képp war a rëy fi moom. Kot Xanaa bu amee leneen lu rëy fi moom mooy li ñëw di leeral alquran, muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne daa ñëw bàyyi ko ci wax yu, ndax ñoom ñaar ñëpp wax yu lañ. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne lii nga xam ne dama la ko wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom rek mooy dëgg. Te itam nag daa ñëw moom téere bi di dëggal mboolem téere yi ko jiitu woon. Mooy benn téere boo xam ne mbooleem la newoon ca Tawraat ci mbaax, mbooleem la newoon ci Injil ci mbaax, mbooleem la newoon ci Zabur ci mbaax, mboolem téere bu Yàlla mosa wàcce fii ci kaw suuf, wàcce ko ci bi yonante, la ca newoon ci mbaax lépp dëxal nañ ko ci téere bii. Awalam tatihim bayyinatu maa fi suhufil ula. Loolu mooy dëgg. Mbooleem lu baaxoon Tawraat, mbaa mu baaxoon Injil, mbaa mu baaxoon ci Zabur, mbaa mu baaxoon ci bépp téere bu mos ñëw, Yàlla def na ko ci Alquranul Karim. Téere bu mel noonu nag ku ko sa borom Yàlla jox, bu la mannoo nga xam ne war na laa mannu. Laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lu juróom, yatlu alayhim ayati. Jàng gi yent Yàlla Muhammad ñëw dinu jàngal alxuraan rek, loolu Yàlla da ko boole ci xéewal yu rëy yim defal ab julit, xéewal yu rëy yim defal ab julit. Mbokki julit yi, borom bi subhaanahu wa taala da caa teg ne téere bi maa ngi ko donnale ci sama jaam ñi, ñi ma tànn, ñi nga xam ne Yàlla moo leen tànn. Waxut ixtar naa de, dañuy istoxëy naa, daane seen digganteeg Yàlla ak set ak sell dafa jaar. Maanaam Yàlla da leen a segg, seggaat leen, seggaat leen, segg leen, seggaat leen. Ñooñu la Yàlla sama borom dénk alquranul karim. Ñooñu nag dañoo tolloowut. Am na ca zalimi nafsi koo xam ne ndeysaan waajibaat yi sax du ko taxawee, mu xaramaat itam da koy laal. Ñu araamal ni de léeg dana naan sàngara, dana yeesu billahi, dana yooyu mu xaramaat yooyu da koy def. Waajibaat yi da koy bàyyi, julli mbooloo doo ko ci gis. Yu baree bari azaka bu ko waree joxe du ko joxe. Kooku zalimi li nafsi la. Waaye nag li ma ci tegoon mooy bokkalewut, mana bokkalewut moom. Waaye mboolem yi ko Yàlla sa borom sant ya ca war da koy sàggane, ya nga xam ne itam ñoo ca doon yu araam da koy def. Kuy def ya nga xam ne si nag dañ ko araamal, kooku moom wax dëgg Yàlla bu ñuy wax zalimi nafsi dëgg dëgg nag mooy kooku. Am ca koo xam ne ku digg doomu la, maam dana def yi ko war, dana julli mbooloo, dana di jàng alxuraan, dana bàyyi ñu araamali, waaye nag ay naafila moom, naafila guddeeg yooyu bokkul ci mbiram de. Yu war yi moom dana ko def, yi nga xam daa nekk ay waajibaat da koy def moom. Moom wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu ci mboolem yi war, day julli julli juróom, bu amee asaka da koy joxe, bu waree dem Makka day jëm Makka, waaye nag moom ay saraxeeg yooyu noonu ak ay naafila guddeeg yu mel noonu ak yooyu noonu mooy nawaafil yooyu moom daa toog fu mu toog rek. Kooku nee ñu mooy muqtasid. Ak koo xam ne nag yu araam da ko teg fee, yu waree yëpp mu di ko taxawee ba noppi nag demaat te yeneen yoo xam ne waru ko sax moom mu di ko def, mu di ko def. Maasu Abubakar googu yi radiyallahu anhu, sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci jotaay daa ne kana xëy woor ci yéen? Mu ne man. Ku xëy topp mu ne, mu ne man. Ku seetu ko tawat? Mu ne man. Ci benn jotaay mu ne ko ñett yi de du daje ci nit lu may kooku ca waa ajanal bokk. Benn bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana kenn ku nekk jaamu Yàlla ga nga daan def te ràññee ko ca buntu booba ca lañ lay woo. Jullikat yi dañ leen woo ci buntu julli, woorkat yi ñu leen di woo ci buntu koor. Abubakar ne ko waaw, ndax am na jenn ab jaam boo xam ne dañ ko mën a woo ci buntu yooyu yëpp? Mu ne ko waaw waaw. Ne ko yow mii sax maa ngi yaakaar ne ci ñooñu ngay bokk. Kooku moom maanaam mboolem xeeti yiw yëpp, maanaam li ñuy wax ngoor la ko def, ngoor. Waaw, li ñuy wax ngoor, maanaam moom Yàllaa ko dimbale daal. Waaw, Yàllaa ko dimbale, Abubakar Yàllaa ko dimbale. Waaw, boo xoolee lim rawee saxaaba yi dëgg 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 sax doo xool dëgg dëgg lu mu doon, waaye xam naa ne mbir lay doon moo xam ne mbenn mi gis nga ko. Xoola Omar bi mu ne tey jii de moom yonent Yàlla Muhammad mi ngi laajal lislaam, waaye Abubakar li muy mën a mën a njëkkante ci lu baax tey dinaa ko njëkk, ndax man al Xaybar jële naa fa alal joo xam ne si tey moom ci digg bi laa koy xaaj, indi genn wàll gi ba xam Abubakar dana indi lu mel noonu nit. Daal di indi moom toog di xaar ci gaa yu bëgg ñu baax, gaa yu bëgg yu baax yooyu. Nis tuuti sax waaye Abubakar ne dër indi alalam yépp, benn dërëm bàyyiwu ko kër ga. Sallallahu alayhi wasallam ne Omar loo bàyyi sa kër ak mën a jàngale? Mu ne ko bàyyi naa fa genn wàll ga, indi genn wàll gi. Mu ne Abubakar loo fa bàyyi? Mu ne Allah wa rasuluhu laa fa bàyyi. Omar nee na tey laay jeexal ba buntu bu rawante teg Abubakar mu jeexal tak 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 tak. Kooku Yàlla moo ko jiital, muy ja bokk ci saabiqul bil xayraat, ñi nga xam ne dañoo daw a daw ba jiitu ñëpp daanaka ci xayraat yi, ci xayraat yi ci lañ jiitoo ñoom. Mboolem yu baax yi nga xam ne si borom baa koy santaane rek, maanaam boo ñëwee fekk leen. Bu ñuy wax mbirum julli, ay jullikat yu guddi lañ. Bu ñuy wax koor, ay koor yi ngàtt nga ñoo ci mën ñëpp daanaka.
Bu dee jàng Alxuraan ñoo ci mën ñëpp la. Maanaam lu baax loo dem rek da nga fekk maanaam Yàlla jox leen ci ay xéewal yoo xam ne yaatoo yaatoo yaatoo. Loolu nag Yàlla mayu ko ñëpp. Waaye ànd ak loolu lépp, borom bi nee na moom mii nga xam ne daa jiitu bil xayraat yi, na xam ne daa jiitoo bi idnillahi. Bu dee du fëgg ab dënn mbaam yoo xam ne njàmbaar ak ko def, waaye ci ndigalu Yàlla rek la ko def. Borom bi nee na ñii nga xam ne ma leen a doonale téere bi nag, ñooña ak seen xeet yu bari yépp, loola ma leen doonale mooy nga ne lu rëy la. Alquran mooy alfadlul kabiru. Moo tax kuñ naan daa am fadlu, laaj ba xam alquran dajaa bokkum déet. Ku ca bokkut ne ah bu ko doonee fadlu nekkul kabir de moom. Fadlul kabir moom kii la. Benn téere bi daal laa gis alquran wax, te bu alquran waxee mooy Yàlla wax. Yàlla nee na téere bi mooy alfadlul kabir, mooy nga ne lu rëy li. Alfadlul kabir mu firi ko mooy àjjana ju sax joo xam dañ fay dugg. Buñ fa duggee ñu leen di takkaayal ci ay lam, or, lu'lu, yérey sooy. Ba noppi nag ñu wax naan noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mbooleem lu nu jàqloo woon, lu nu tiitloo woon, jële na ko ci nun ba mu jeex tàkk. Mbokki jullit yi, àjjana borom bi nee na ña fa dugg dañoo ne ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne adhaba anna al xazan. Kon laataa ñu fay dugg dañoo tiitoon. Wax nañ ko ci Alxuraan, bi ñu nekk fii ci àddina mësuñoo dañ di tiit ndax xamuñu fan la Yàlla jëm ak ñun. Mësuñoo garanti seen bopp ñoom. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Dañoo ñëw fii nag fa manna Allahu alayna, Yàlla defal nu xéewal, wa waqaana adaba samum. Am na keneen koo xam ne innahu kaana fi ahlihi masrura. Kooka borom bi nee na ba mu nekk këram daa nekkoon koo xam daa naka rek daa defoon ne lépp jag na rek, am tiit ak ragal ak yooyu yëpp nekkutoon ci moom. Loolu nag waliyaasu billahi taala am na ñum dal, ñoo xam ne sax buñu gisee koo xam ne ma ngay góorgóorlu ci ragal Yàlla, di góorgóorlu ci sax léeg-léeg Yàlla di ko dimbale ci muy moytu yenn yi, dañu awa yow suñ bi looy jàq, looy tiit nii, mbir yëpp baax na. Démb rek dégg naa ko koy wax, benn baat laa ko waxoon nag, ndax man loolu xam naa ne ku felleeg ma waxtaan léegi nga am jafe-jafe. Waaw, jafe-jafe boo xam ne si moom mooy maanaam moom daa waajur ngir loolu moom. Waaw, xam léeg-léeg gis nit nga ne ku sutura gis ne kii moom benn baat waru ko wax ak moom, benn baat déedéet, du ragal ko de déedéet, waaye moom daa yëlluwul ngay wax moom benn baat. Sëñ bi Alxuraan ji ku mën a wax Alxuraan ji loo xam daa wuuteeg Alxuraan jëpp, kooku amul baat booy wax ak moom. Boo xam ne daa yaakaar ne maanaam bis penc ci boppam maanaam lépp dañuy wax rek, dañuy yàngal rek, nit ñi dañuy wax di wax fii di réyal Alxuraan ne Yàlla ku bëri yërmande la, ku ñeewante jaam ñi la, yi ñuy wax yëpp kiiwul. Ku mel noonu jëru waxal. Ku mel noonu am na ci biir ñi mel noonu ñoo xam ne jëruñoo waxal kon boog, ndax doomu aadama itam maanaam léeg-léeg mën naa sori lool ci ak réer lool sax, ba jàpp ne maanaam lu jëm ci yowmal qiyaam ak yooyu yëpp maanaam lijjanti ko na daal. Ku mel noonu nag mën ngaa toog mu di ko leeral lu jëm ci Alquranul karim, ndegam ku ko nangu la, ndegam koo jàpp ne loola dana ko jëriñ la, te kooku Yàlla rek ko ko xam. Maa ngi wax ne xanaa ci ay xaraa'in rek nga mën a sukkandiku, wa illaa dëggantaan moom doo mën a xam dëgg-dëgg. Waaw, ndax nit ki àgg na ci daya lool ci ak mën a weddi, teewut nga waar ko xool ba nooy. Waaye léeg-léeg nag ay xaraa'in ak i firnde taxaw yoo xam ne si doo ca mën a sori moom. Waaw, doo ca maa dafa am lu ñu tudde al inaad. Al inaad loolu léeg-léeg bu dalee doomu aadama moom, li gën a wóor mooy bul wax ak moom. Waaw, léeg-léeg soo doomu aadama yëggum yëg ne yow mii rek ci Alxuraan dañ ci faral dellu, léeg-léeg mu ñëw ba ci yow di wax yoo xam ne yow la bëgg nga dugg ci, waaw, yu doy waar sax. Ku mel noona la gën ci yow mooy nga ne ci yow, xam ne gànjar nga yor ak mooñ. Xam ngeen ak mooñ, xam ngeen ak mooñ, ah, fu ñuy bëree ku yor ak mooñ danga koy moytu. Ay neen, xam ngeen ko, ay neen ku ko ëmb, ku ëmb neen, waggaral bu baax a baax, waggaral bu baax, lu ko may mel benn noon neen bu tojee yëpp ay tojaroo. Ku yor Alquranul karim, yor sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waggaral bu baax. Yonent Yàlla Muhammad nee na da ngeen dem ba àgg jamono joo xam ne si dénk naa leen saa sunna si, da caa teg na addu alayha bin nawaajid, maanaam bañ ba mujj ci bëñ foofu nga koy yóbbu daal di ko fay téye. Booy ŋaa ŋaa dong boo koy def di ñàkk di ko ñàkk, ŋaa dong laa boo koy def di ko ñàkk. Am na ñoo xam ne seen yitte jëpp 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 mooy naka la ñuy fexee ba génn la ci lii nga nekk nii. Day mel ne lii nga nekk nii luñ man danañ ko def ngir génn la ci, ak nuñ ko mën defe nag. Ñu mel noonu nag da ngay dénk Yàlla sa bopp, boole ko ak nag Di dellu ci Alquran, di dellu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ne dangaa bëgg a tënku ci Alquran ak sunna, li ngay am ci Alquran muy màndal sa xol nay doy. Ay garab ku leen yor te bëgg maanaa ñuy meññ nam jaadoo, dee ko lan, dee ko roose, dee ko roose, dee ko roose na jaadoo kay roose te soxla meññet di roose. Dee ko roose na jaadoo ka am meññet te am meññet, ka am garab te am meññet mu cay séentu na muy roose. Ndax roose itam du jàng nañu war a sotti ci kaw nag dem sa yoon. Da ngay fexe ba mu laal reen yi, dégg nga, ndox mi da ngay fexe ba muy laal reen yi. Loolu mooy tax gis nga meññet mi ngay gis ci kii bi ak xob yu naat yooyu yëpp, maanaam ndox ma daa laal reen yi. Xam nga reenub jullit lu mu doon? Reenub jullit xam nga lu mu doon? Xol ba la, xol ba, xol ba. Soo fexee ba nga xam ne liy jóge ci suñu borom Yàlla day dugg ci sa biir xol ci ndimbalul Yàlla, loola kon yaa ngi roose sa bopp. Yow yaa ngi roose sa bopp. Loolu da lay dimbale ci sa jëf yu baax yi, da ngay gën a sawar ci jëf yu baax yi. Alquran nee na wali ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi lañu doog fa tuxbita lahu qulubuhum. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat maada qulubuhum. Kon xol bi moom mooy yëg. Bu ñu jàng Alxuraan xol bi mooy yëg. Saa yoo xam ne yaa ngi yëg ci sa bopp ne Alxuraan bu ñu ko jàng sa xol baa ngi yëg rek, santal Yàlla te xam ne ndox maa ngay àgg fa mu war a àgg. Su fekkee Alxuraan fii ci nopp sa nopp bi rek la yem, du jàll mukk mukk mukk, saa yu ñëwee fii la yem. Sallaahu amagoo la nga bëgg wala amaguñ ci yow lañ bëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne Alxuraan ci moom la wàccoon day daana ko jàng, ronkoñ yi di sotteeku, daanañ ko jàng mu di ko dégg ay ronkoñam di sotteeku, waaye moom ci moom daana ko jàng itam dënn bi boobu dënn bi di riir, dënn bi di riir comme cin luy wañax, cin luy wañax ni muy wañaxe. Guddi daana naafi la laay jum romb joo xam ne dañ faa war a ñaan ak njéggal, mu ñaan fa njéggal, fu ñu war a muslu mu muslu. Noonu la daan jàngi Alxuraanul karim, mu jeexital ci moom, jeexital ci ay saxaabaam. Ay saxaabaam noonu lañ meloon. Buy jàng Alxuraan rek nga gis seen ronkoñ yi tàmbali di sotteeku. Te loolu la Yàlla melal jaamam ñu baax ñi. Ida tutla alayhim ayatu rahmani xarru sujada wa bukiya. Loolu mooy jeexitalu ci Alxuraan, jeexitalu ci Alxuraan. Léegi daanaka xaw nañ koo ñàkk léegi. Soo xam ne day diglu Alxuraan, waaye daanaka da koo jàppe mbir nii rek, shay aadi. Waaye diglu ko nag ni nga ko war a digloo, toog fi barab nga xam ne nga diglu moo la tax a toog. Wala Alxuraan yu bëree bëri, kàddu yu bëree bëri yaa ngi koy dégg nii, nit ñi teg ay kaset Alxuraan nii, yor seen portable ci diglu Alxuraan, waaye dañ koy diglu nii muy dem rek, dañ koy dem rek. Mais diglu Alxuraan du loolu de. Alxuraan ko koy diglu da nga yëg ni li wax ji laay diglu, mu bàyyi ko ci Yàlla, mu mel ne maanaa Yàlla ci boppam moo may dégtal ay waxam. Kemtulaay loola ci la Alxuraan di mën a jeexital ci yow. Waaye bàyyi ko ci sa nopp nii rek, dégg nga, tey yaa ngi wax yeneen, yaa ngi wax yeneen. Naam, xëy na am na bëgg goo xam ne bëgg nga ko naam, goo xam ne moom mënu ma ko weddi, ndaxte moo tax nga di ko déglu naam. Waaye nag bëgg bu xóotoon dëggantaan ni nga koy digloo doo ko digloo noonu. Alxuraan dafa laaj diglu xaas. Wa ida quri alxuraanu li doo fan sax rek la wax, wa ansitu la'allakum turhamun. Borom bi nee na waa àjjana biñ ne noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mboolem lu nu tiitloo woon, ñu ko doon ragal ci bu ñuy faatu mbaa danañ faatuwaale ngëm, doon ko ragal ci bu ñuy laaj bàmmeel mbaa danañ tontu yu jub, doon ko ragal ca penc ma mbaa danañ dem sa dem àjjana mbaa sa wara, doon ko ragal ba ñuy jéggi siraat, loolu lépp suñu borom Yàlla jëlee na ko fi. Alhamdulillahi alladi athaba anna alxazan. Waaye ñaari tur Yàlla ñi nga xam ne mu lañ tëji seen wax ji moo du ma leen dugal àjjana. Inna rabbana la ghafuru shakur. Ghafur moo leen suturaal seen say aadee ñu amoon yépp. Ghafur moo ko làq. Waaye shakur itam lañ doon ñoteeku su néew ci ay jëf, shakur a ko jël nangu ko. Shakur mooy koo xam ne li lu tuuti ci say jëf da koy jël réyal. Xam nga àjjana ko mën a fay ab jaam. Wax dëgg Yàlla la jaam ba doon def, wax dëgg Yàlla la jaam ba doon def, doonte 100 at la jaam bi, doonte 1000 at la jaam bi dund, 1000 at la dund, nga jox ko àjjana joo xam ne moom bu fa nekkee duutu dee, duutu sonn, duutu nelaw, duutu amuk jaaxle, kon ne xam na koo may loola rek. Moo tax borom bi ay barab da ko tudde ak may. Wa amma alladina su'idu fa fil janna xaalidina fiha ma damat as-samawatu wal ardu illa ma shaa rabbuk, lu ci def ataan, loolu ak may la.
Boo demee sooratu Naba yi loolu la fa wax, jazaan min rabbika ataan, loolu ak may la. Moo tax ñoom ñii dañoo wax lu am solo, mooy Yàlla mi nga xam ne moo nu dugal ci kër gi nga xam ne këru sax la. Daarul muqaama, daarul muqaama, daarul muqaama, tur yi neex na de, boog daarul xuluudi, daarul xuluudi amul, daarul xuluudi, daarul xuluudi amul foofu ci sooratu Qaafa. Yawmul xuluudi ma fa am, zaalika yawmul xuluudi. Ah, daarul xuldi amul. Daarul xuldi jama xam ne moom baaxut ak gaa yooye. Waaw, mooy sawara la. Ak ni ko Yàlla waxe, dafa li ñuy wax tajrid, li ñuy wax tajrid ci balaaxa noonu la fa def. Daa mel ne ci biir sawara lañ gën a génnee kër ga. Maanaam sawara daa rëy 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 rëy, mata mata mat ci maanaam tàngooro ba weneen sawara mën caa génnaat. Lahum fiiha, lahum ñeel leen fiiha ci biir sawara daarul xuldi, nga ne daarul xuldi ci biir sawara lañ ko jëlewaat. Loolu wal iyaasu billahi taala mi ngi mel ne nga naan lii sadiqun xamimun min fulaanin, mooy nit diw xaritoo gi ma xaritoo ak moom mat na sëkk ba nga xam daanaka xaw naa caa mën a génnewaat beneen xarit. Noonu la Yàlla sa borom def ci laay jooju noonu. Sawara rëy gum rëy ak ni mate ci aw tàngoor tax na daa mel dañ leen caa génnee laat ak kër goo xam ne kër gu béel lay doon. Lahum fiihaa daarul xuldi jazaa'an bimaa kaanu bi ayatina yajhadun. Ñi itam ñoom nee nañ ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne axalla naa, axalla naa de moom xam naa ne defuñ ko dara moom axalla naa war xalal naa de, dane axalla naa moom Yàlla moonu ixlaal, moonu cëppeel fii nga xam ne daarul muqaama la, maanaam dee jeex na, këru sax la. Waaye nag ci ko sukkandiku def ko min fadli gaa yi moo tax ñooñu amuñu lu ñu wax wax dëgg Yàlla. Du naa fi lay guddi ya naam sabab la ca naam, waaye dëgg dëgg nag leen fa yóbbu min fadlihi la. Ñu ne ndeysaan laa yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughubun, maanaam duñ fi sonn. Ni nga def ni fi ne sonn la ko def loo bi ni nga tëdde noonu. Ah, da nga xaw a sonn rek moo tax nga def noonu. Soo ko fi nekkee loolu yëpp doo ko def. Waaw, boo nekkee àjjana doo def loolu de. Ndeysaan sonn sonn moo tax nit ñi nelaw. Da ngay dégg ku sonn ko naan yii nelaw naa nag, nelaw naa nag, dëgg dëgg nelaw naa ba saa coono yëpp, masha allahu taala. Loolu mooy dund gu matut. Dund gu manqué mooy dund goo xam ne ay coono da cay nekk, nga di ko mottali ko ay nelaw. Waaye wa inna daaral axira la hiya al xayawaan, Yàlla tuddee ko xayaat de. Al xayawaan mooy dund gu mat sëkk. Dund matee sëkk rek waajo du nelaw. Dund gu matee sëkk waajo du tawat, tawat du ko def. Tawat yi ngeen def yëpp ak nu koy def nun tam, dégg nga, maanaam ñàkk matul dund gi doon koy def. Dem ba yàgg am loo xam ne si tawat lu mu doon lu may rek, maanaam am na daal lu neexut ci sa yaram loo xam ne faaw ñu lijjantiwaat ko ba mu delluwaat normal, loolu dong la. Waaye bu fekkee dund gi mat na sëkk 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 sëkk, tawat du fa am, coono du fa am, yu bëree bëri yi ànd ak doomu aadama ni ci dund bi sax du am. Ñaq des na ko def àjjana, ñaq waaye misk lay doon, misk, ñaq misk la ñu am. Parce que ngeen a dégg ma ñaq misk, ñooy ay buur dëgg dëgg dëgg, ak bu ñuy wax ay buur dëggantaan mooy gaa yooyu. Wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta na'iman, moom buur ñooy ay buur lañ. Sëñ bi kër goo xam ne ka maanaam àjjana ka fa gën a néewle kër, xam nga lu ma am, ki nga xam ne moo fa gën a tuutle kër mooy ki am fukki àddina, fukki àddina laa wax de. Waaw, suñu àddina ji ñu nekk nii rek, maanaam fan la tàmbalee fan la yem. Te ka nga xam ne moo fa gën a néewle kër, nga xam ne kër gañ ko jox moo fa gën a tuutle kër moom, maanaam li ñuy wax surface ba, moo fa gën a tuutle surface, mooy ko am fukki àddina, fukki àddina. Waaw, kon ne ka fa gën a rëyle kër moom lu mu am Yàlla mën a joxe. Dañ koo séq ak waasi'un alim, dañ koo séq ak koo xam ne maanaam lépp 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 daa nekk ci loxoom te telewul dara. Ba noppi àjjana nekk barab boo xam ne maanaam lépp lu koy neexal dañ ko faa def ci wàllu dégg-dégg. Doo fa dégg lu naqari, laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala ta'siima. Doo fa gis itam loo xam ne lu naqari lay doon. Yutaafu alayhim bi sixaafin min dahabin wa akwaab wa fiha ma tashtahihi al anfusu dob wa taladdu al a'yun. Loo xool lu nekk lu rafet lay doon, loo dégg lu nekk lu neex lay doon. Ba noppi la ngay yëg bi ngay am moom Yàlla rek xam nu mu toll. Suñu boroom Yàlla baaxee leen baat bi nga xam ne mooy alhamdulillah. Àjjana ña fa nekk dañ leen a ilham baatub alhamdulillah, moom la ñuy nooyee. Yulhamuuna tasbiha wa tahmida, yonent Yàlla moom moo ko wax de, moo ne dañ leen koy Tasbih mooy subhanallah, maanaam automatique lay doon ci ñoom. Xanaa ngay toog rek subhanallah di ñëw noonu, mu neex la mu naqare la, subhanallah, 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 alhamdulillah. Ah, googu sëñ bi, googu dund sëñ bi daa day sëkk nga dëkk foo xam ne Yàlla ko defar. Maanaam àjjana kër la goo xam ne Yàlla moo ko defar. Waaw, maanaam buñ ne woon tey nañ xool ki gën a xereñ ci wàllu tabax, mu tabaxal la barab nga dëkkee barab boobee, nii la nit ñi di ñee fa kay fa ci barab boo xam ne Yàlla ko defar, defere ko nam jaadoo, nam tolloo ak màggaayam moom ci boppam. Birig wurus, birig xaalis, birig wurus, birig xaalis, birig wurus, birig xaalis. Peron ba yonent Yàlla Muhammad dana koy leeral, peron àjjana baag miiri àjjana yaag soxna ya, soxna ak soxna ya, xawrul xiin, ay bët yu masha Allah lañ yor ñoom. Xiin baat loolu lay tekki, mooy ko xam ne bët bi li ci war a ñuul ñuul na ci, li ci war a weex te weex tal, ba noppi mu yor taar boo xam ne sëriñ bi mën nga caa seetu yow su jëm bopp mën nga caa seetu. Ah, am na bis boo xam ne si waa àjjana yëpp dañuy génn dem benn marché, salaam mënu ko jàngal benn marché boo xam ne dañ fay dem bisu ajuma lay doon. Ñu dem fa, buy ñëw ak xeta leen fay toppe goo xam ne sëriñ bi day soppi seen bind yi. Nañ dañuy dem nañ meloon ci wàllu taar nii ak bi ñëwaat dañoo taaruwaat, dañoo gën a rafetaat. Bi ñëwee soxna yi di leen ko wax, seen soxna yi bàyyi woon, ñu naan ah waa daa mel da ngeen indiwaat taar bu gën a doy waar. Ñu ne yéen tam daa mel taar bu gën a daa ngeen ñeen ñi di yëm ñi ci taar, ñi itam di yëmaat ñi ci wàllu taar. Maanaam foofu ak mbégteem Yàlla moo fa nekk, maanaam ak ngërëmul Yàlla moo fa nekk. Xam ngërëmul Yàlla moom xam kenn xam wa ridwaanu minallahi akbar, maanaam ñu Yàlla gërëm suñu borom Yàlla yemut ak ñoom foofa de, xam fu mu àgg ñoom. Dañoo dégg am nuyoo bu bàyyi ko ci moom, xam ne moom moo nuyu waa aljana, suñu borom Yàlla moo nuyu waa aljana, nuyoo bi Yàlla, salaamun qawlan min rabbir rahim. Ba mu leen nuyoo ba àggal laaj leen, yéen xanaa seen xar kanam yi weexaluma ko? Ñu ne ko axa kay. Ndax nangam defuma ko? Ñu ne ko axa kay. Mu ne ah, am na lu ma deseeg yéen de. Waaw, am na lu ma deseeg yéen. Ñu ne ko Yàlla suñu borom li nga war defee lépp defal nga ne ko. Mu ne de am na des, am na des. Ñu laaj ko desoo lu mu doon, mu ne xanaa ma gërëm leen te dutuma leen mere. Maanaam moom maanaam nee na daal maanaam gërëm na waa àjjana gërëm goo xam ne moom mer du ci toppati. Xam nga bu dee moom ma gërëm leen yem ci baat ma gërëm leen rek, ñu ne ah mbaal fii duñ fi defati loo xam ne man noonu génne. Waaw, àjjana dem ndax kii tuddi wala booy dugg dañ naan udxuluhaa bi salaamin aminin, dañ lay wan ne maanaam boo duggee duggee naat, dégg nga. Ba noppi itam boo duggee da ngay diggaat kàddu yu lay wan ne fii moom jeex na, dee jeex na, dee jeex na, màggat jeex na, lépp jeex na. Aljana daal ñi nga xam ne ñoo naan mooy ay jeex na, du ma leen weddi de, seen wax ji am na maanaa lool. Waaw, maanaam lépp lu doon ay rek moom jeex na, donte baatu olof bi nag moom nekkul ne goyaar aljana ay baatu arab la. Waaw, Yàlla ngeen dem goyaar. Yàlla na nu bokk suñu borom Yàlla yóbbu goyaar ñun ñëpp, masha allahu taala. Lépp lu fay ay xeeti bernde rek Yàlla mu ump sawara, Yàlla na nu ci Yàlla musal ba faaw ba faaw ba faaw. Yàlla na nu Yàlla musal, gis ko sax, Yàlla nañu ci Yàlla sama borom musal ci mbaaxam ak yërmandeem. Yàlla buñ dégg riirum sawara, Yàlla na laa yasmauna xasisa, ñooñ Yàlla na Yàlla boole foofu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.